Xadimihi alxaa'il wala tujaalis xayra man bihi tusaab diinan wa xaqlan abadan tanal muraad. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu bokki jullit yi ñuy seetaan yépp ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di balu àq ñépp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mbooleem njabootuk Xaadim Rasul ak mbooleem jullit yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Di amaat mbégte di ñëw ngir ànd ak yéen ci ni ñu ko tàmbalee woon ci koor gi ak léegi, jataay yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo nekk fii ci jumaa ji booloo ngir liggéeyal Serigne Touba, mu bokk ci seenug dund. Tey jii nag di 27eelu jataay ci koor gi di atum 1441 ci gàddaay gi. Ni ñu leen ko dige woon ci jataay bi ñu jeexal démb, ci ne tey jii ñu ngi war a ànd ak sunu mbokk, di sunu xarit, di gëstukat, di boroom xam-xam bu am solo ci yoon wi, di jariñe ci xam-xamam bu baax a baax a baax ci wàllu jàngale ak bind ak def ay jataay yoo xam ne da ciy laabire nit ñi, muy Sëriñ Ahmadu Mbakke Daarul Moxti, Sëriñ Ahmadu Mbakke mu Seex Muhammadul Murtada mu Sëriñ Seex Faati Fall moom Maam Cerno. Moom lañuy àndal tey ci jataay bi. Mu ñëw fii tamit nag ci jataay bi ay yooni yooni yoon ngir ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Sëriñ Ahmadu nag war ñoo indil tomb boo xam ne bu am solo la bu ñu ko joxoon, muy azikru wa wasailuhu wa fadailuhu wa asaaruha. Li ñuy wax tudd Yàlla, yan jeexit la am ak ay jumtuwaayam ak ay ngëneelam, muy sikkar. Loolu nag yaakaar naa bokk na ci tomb yi nga xam ne niñ koy waxee toujours yu ruqe la, yoo xam ne liñ koy waxtaanee bariwul, kon danañ ci mën a jariñu bu baax a baax. Te bari na xëy na ñu koy def wala ñu koy bëgg a def te xamuñ njariñ li nga xam ne am na ko dëgg-dëgg ak teggin yiñ ci war a làmboo ak ni mën a jariñ nit ki. Sëriñ Ahmadu danañu ko indil ci ñetti tomb. Bi ci njëkk mooy jumtukaay yi mu war a àndal ak ngëneel yi nga xam ne moom tudd Yàlla, moom sikkar am na ko, ak teggin yi nga xam ne jaadu na ci jullit bi nga xam ne daf koy joxe, teggin yi nga xam ne war na koo làmboo. Ndax nit ku nekk lu muy def lu nekk, su ko tegul ci ay teggin, njariñ li mën naa néew. Sëriñ Ahmadu it dana ko tëjee bunt bu am solo boo xam ne doyoon na sëkk waxtaan yi, muy diggante sëriñ bi ak sikkar. Kon ñi ngi am rafet njort bu baax a baax a baax, tey sàkku ci mbokk yi teew ci jataay bi ak yi ñuy topp ci rajo yi ak télévision yi ak site internet yi, ñu teewlu waxtaan wi bu baax a baax, ndax dana jur njariñ lu rëy rëy. Ñu ngi koy ñaanal sun borom gën a ubbi am xelam, gën koo féexal, mu indi njariñ yi nu kawe njort li nga xam ne moom la ko yaakaare. Kon Sëriñ Ahmadu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ndokkeel bu baax itam daairatu Muqaddamatul Xidma.
Wala Muqaddimatul Xidma ci seen yitte ju kawe ji ñu def ci liggéeyal sëriñ bi ci bërëb bi te wuutu fi mboolem murit yépp. Ñuy ñaan Yàlla nangu liggéey bi te bégal ci sëriñ bi te yéen yi ñu am ci ànd kook ñoom mu boole noog ñoom pay yooyu yépp ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ñu war a waxtaane ad-dikru wasailuhu fadailuhu wa aadaabuhu, muy tudd Yàlla ak fàttaliku Yàlla, anam yiñ koy defee, mooy jumtukaay yiñ koy defee ak ngëneel yi ak teggin yi. Njëkk loolu danañ ko xamle, wax yenn atte yoo xam ni laale na te aju ci zikr insha allahu taala. Doo ko jeexale nag li Cheikh Abdou Lahad wax léegi, te mooy sëriñ bi nag ak zikr moom ci jëmmi boppam ak murid yi itam nim leen ko dénke ak liñ ci jëf ñoom murid yi, bu ko waxtu bi maye insha allahu taala. Xam ngeen ne zikru ci lu gàtt rek baat bi rot na ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tàyyi ci alquranul karim. Léeg-léeg suñu boroom wax dikr jublu ci jëmmi alquranul karim, inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu laxaafidun. Léeg-léeg mu wax dikru jublu ci julli ajjuma masalan, ida nuudiya li salaati min yawmi aljumua fasaw ila dikrillah. Borom xam-xam yu bari di ko firee ne mooy julli ga. Léeg-léeg mu wax ko jublu ci xam-xam, fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuuna. Waaye léeg-léeg mu wax ko itam tudd ci jublu ci sàbbaal Yàlla ak wax laa ilaha illa allah ak wax allahu akbar ak julli ci yonente bi ak yu ni demee. Te loolu mooy lu mel ne li mu wax ne fa ida qadaytumu salaata fadkuru llaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubikum ida laqitum fi'atan fathbutu wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuuna wadkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu boroom nee na ana maa abdi ida huwa dakarani wa taxarrakat bi shafatahu. Li feek saw làmmiñ mi ngi juga ka dal di yëngoo ko dal ci tudduma, maa ngi ànd ak yow jaam bi. Sunu boroom wax loolu. Am na waaju ñëw ci yonente bi ne ko lislaam dafa bari ci man, ma bëgg nag nga tànnal ma loo xam ni maanaam yi baax dafa bari, ma bëgg nga tànnal ma loo xam ni dama koy dëkkee te mu amal ma njariñ te li ci des lépp nekk ci. Mu ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah. Kon tudd Yàlla ci sàbbaal ko ak kañ ko ak wax laa ilaha illallah mooy dàqal beneen buur bu may Yàlla. Xeet tudd googu yi moom la ñuy waaj a waxtaan, te loolu mu ëpp ci bu ñu waxee zikr moom lañ ci gën a jublu. Muy lu am solo moom tudd Yàlla gi ma mujj wax, ndax diine da ko santaane, te murid bu bëgg ngërëmul Yàlla faw mu doon sa yitte, faw nga def ci yitte, ndax mooy ruuxuk jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi bu doon jëmm, ruux gi mooy tudd Yàlla, zikrullahi subhanahu wa taala, mooy xacc xol di ko raxas di ko defar, te mooy caabi buntub nafaxaate suñu borom yi tabaraka wa taala, mooy yoonu tëjëliyaate suñu borom yi, leeri suñu borom yi, wàcc gi mu wàcc ci xol yi, caabi jëy ubbi loolee ngir mu mën a wàcc sa xol mooy tudd Yàlla, zikrullahi subhanahu wa taala. Càggante mooy li gën a bon, càggante ci tudd Yàlla ci fàttaliku Yàlla mooy li gën a bon ci murit. Bala ñu dugg ci biir nag dañuy indi yenn atte yoo xam ne xaw naa laale ak tudd Yàlla. La ca jiitu mooy ñu indi tegtalam ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu duñ ci sori, ndax foo jàngee alquran di nga gis zikran kathiran. Loolu moom loo jàng ci alquran diir bu néew nga gis baat bu wax loolu, zikran kathiran, uzkurullaha zikran kathiran. Yàlla ko digle, na ngeen di tudd Yàlla tudd gu bari. Fadkuruni adkurukum wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibka wala dikrullahi akbar. Loolu moom bari na loolu ci alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne kii tudd Yàlla ak ki nga xam ne du tudd Yàlla mi ngi mel ne kii dund ak ki faatu, ni ñu wuutee noonu la mel. Tudd Yàlla mooy dundal xolub ak ruuxuk jaam bi.
Bu dee nag alxuraan ba tey àgg na ci tëkku ñi nga xam ne dañ dul tudd Yàlla benn yoon, duñ ko fàttaliku. Suñu Borom wax na ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dikrillah. Bu leen dara, bu dara dox seen diggante ak tudd Yàlla, bu mu doon doom, bu mu doon alal, bu mu doon dara ci àdduna. Wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruna. Wax na ne: wa man yaasu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xam ni doo tudd Yàlla, doo ko fàttaliku lu bari ci sa xol ak ci saw làmmiñ, xamal ne seytaane mi ngi ànd ak yow, ndax seytaane moom tudd Yàlla ragal, te boo ko deful rek mu ñëw nekk ci sa wet di la yàqal ak di la jax-jaxal. Suñu Boroom wax ne ci alxuraan ne ñi sàggane mooy ñi du tudd Yàlla. Boo dee tudd Yàlla lu bari rek, xam ne yow sàgganoo, sa xol sàgganut. Te loolu mën nañ ko dégg ci li mu wax ne: wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bilguduwi wal asali wala takun min algaafilina. Naafiq yi sax suñu Borom dafa wax ne bokk na ci seeni melo mooy ñoom duñ tudd Yàlla lu bari, wala yadkuruuna Allaha illa qalilan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni ab jataay bu fay nit toogee ba jóg te tudduñu Yàlla, ñi ngi mel ne ñu séqoon am médd, méddum maanaam kenn ci bayima yi ñu séq ko noonu yi muy médd may mel, noonu la seen jataay boobu mel fa suñu Borom tabaraka wa taala. Moo tax yonente bi daa wax ne jataay bu leen ci toog ba jug te tudd leen Yàlla wala julliwu leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax Sëriñ Tuubaa digal nu ko, digal nu tudd Yàlla lu bari, wax ne: wa dum ala dikri maa al ixlaasi fa innahu tariqu lil xalaasi. Na nga sax ci di tudd Yàlla ak di ko fàttaliku, ndax mooy yoonu mucc, mooy yoonu mucc. Ashghil lisaanaka bi dikri man fatar tafuz bi muxjilil buxuuri wal matar. Na nga def sa làmmiñ yitteem jëpp di tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Soo ko defee di nga ci jëlee lu gàcceel taw yi ak seenu bariwaay, ak géej yi ak seenu bariwaay, ci ay xéewal ak i may ak mbir yoo xam ne yu kawe sa njort lay doon. Bokk na ci àtte yiñ ci war a tudd itam njëkk ñuy dugg ci biir dëgg-dëgg waxtaan wi, mooy am na lu ñu tuddee ak dikrul muqayyad ak dikrul mutlaq. Mooy tudd Yàlla goo xam ne dañ ko tënk ci waxtu wala ci jamono wala ci lim. Ci misaal, boo jullee ba noppi am na tudd Yàlla yu ñu fa digle, loolu dikr muqayyad la. Booy tukki, bu jafe-jafe amee, am na tudd Yàlla yoo xam ne yonte bi danañ ci lañ koy wax, adkaaru sabaaxi wal masa, ginnaaw julli ajjuma, boo gisee weer wi, bu dog jotee, bu ñuy aj, boo yewwoo ci ay nelaw, boo déggee sax séq gu sab, yooyu yëpp am na yuñ ci digle. Loolu la ñu tuddee al dikrul muqayyad. Am na tudd Yàlla goo xam ni tënkuñu ko moom. Dikrul muqayyad am na yoo xam ne dañ koo tënk ci ab lim, te mooy lu mel ne li yonente bi wax ne foo jullee ba noppi na nga sàbbal Yàlla 33, sant ko 33, kàbbar ci moom allahu akbar 33, mottalee ko laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boo ko defee sa bàkkaar yépp jéggal nañ la ko, ak donte dafa tolloon ne du si géej gi. Loolu yonente bi moo ko wax. Foofu gis nga da ko tënk ci ab lim. Moom yonente bi wax na ne bis bu ne kenn ku ne war naa mën a am 1000 yiw. Ñu ne ko nuñ koy amee? Mu ne nga sàbbal 100 yoon. Xam nga ab lim la ko tënk. Moom ci moom wax na ne na ngeen di tuub di dellu ci Yàlla, ndax man kat bis bu ne dinaa ci tuub 100 yoon dellu ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy yi nga xam dañ ko tënk ci ab lim. Waaye am na zikr nag boo xam ne kenn tënk ko, mooy mutlaq, am nañ ko boyal, tënkuñu ko ci jamono, tënkuñu ko ci waxtu, tënkuñu ko ci bërëb wala ci toog wala ci taxaw, anam gu la neex nga defe ko ni. Te mooy li suñu Boroom wax ne fadkuruni adkurkum yusabbixuuna al-layla wannahaara laa yafturuuna udkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan wa dakirina allaha kathiran wa dakirati. Ak li yonte bi wax ne laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah. Aaya yooyu ak xadis yooyu day tegtal ne kon bu la neexee waxtu wu ne mën nga tudd Yàlla.
Tënkuñu ko ci dara. Am na tudd Yàlla itam des na ko teqale ci gu nëbbu, mooy wax ko ndànk ak wax ko ca kaw. Ñaar yépp a baax itam. Sëñ Tuubaa wax nañu ne am na wuute gu am ci boroom xam-xam yi ci ndax yalu gi moo gën wala béral gi moo gën, waaye ñaar yépp a baax. Am boroom xam-xam yoo xam ni dañ ne yalu gi moo gën ndax ngistal boo du ci tàbbi, ndax boo dee wax ca kaw ngistal mën na cee tàbbi. Am ñu ne kat boo dee wax ca kaw mën ngaa fàttali beneen jaam ngir moom it mu roy la ci li muy def, mën naa am keneen roy la ci, te loolu it ba tey jeneen tuyaa baa ngi ci joo xam ne ju am solo la. Sëñ Tuubaa nag wax ne kon li maanaam mel na ne dafa indiwaat ne kon nekk ci digg bi moo gën. Seet bu fekkee yow ngistal yomb na la ngay wax ndànk, bu fekkee ngistal yombu la nag ndax bàyyi woo xel nit ñi ngay wax ci kaw ngir keneen man cee dégg baroy la ci. Loolu ma ngi ca Masaalikul Jinaan. Waaye teewul ñaar yépp nag moo rot ci sharia ak ci alquran ak sunna. Doy na rek xadis bi Buxaari nettali ak Nasaa'i ak Ibnu Maajata, te mu wax ne ana inda danni abdi bi wa ana maahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayri minhum. Sama jaam bi, sunu borom nee na maa ngi ànd ak yow, yow jaam bi, li feeg yaa ngi may fàttaliku di ma tudd. Soo ma tuddee yow kese ci sa biir ma di la fàttaliku man kese subhanahu wa taala. Soo toogee ci biir mbooloo fàttaliku ma, ma fàttaliku la itam ci biir mbooloo mu gën mi nga toogal. Te fàttaliku Yàlla ci mbooloo wala tudd Yàlla ci mbooloo li ci ëpp ci kaw lay doon. Teewul am na yeneen tegtal, ndax Sayyidina Abdullah ibnu Abbas dana wax ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu masaa julli ba noppi, tudd Yàlla yi ñuy def di ko wax ca kaw moo may xamal ne julli nañ ba noppi. Booba xëy na ndaw la. Ak yeneen ak yeneen ci ay tegtal. Des na ko defit yow kese ak ànd ko mbooloo mi, ñaar yëpp a baax. Ndax mbooloo mi mbooloo yërmaane da cee ne, ci la xol yi gën a daje, ci la jàppalante dimbalante amee. Am na xol yoo xam ne dañoo néew doole te am borom xol yu kàttan, te biir mbooloo bu fa kenn yigee leeruk suñ borom rek ci xolam, jeexit bu duggee ci xolub kenn rek fi ne mbooloo mépp ay maase daanu daanaka. Maanaam nga gis ñëpp jooy, bu kenn jooyee rek daanaka ñu bari dañuy jooy. Maanaam mbooloo mi dañuy mayante doole. Xolub ki doye di, ki nga xam ne xolam daa doye di, ñi seen xol am kàttan wala gën a leer wala gën a jag dañ koy jàppale. Ñi seen xol gën a leer dañuy dimbali ji seen xol gën a lëndëm. Bu dee nag dajaloo di tudd Yàlla ca kaw, loolu bari ne tegtal. Yonente bi wax na ne ida marartum bi riyaadil jannati farta'u, bu ngeen rombee dëri àjjana yi na ngeen fa for. Ñu ne ko lan mooy dëri àjjana yi? Mu ne xilaqu dikri, jataay yi ñuy tudde Yàlla. Xalqa nag mooy benn xilaq. Kon ay jataay yoo xam ne ñuy tudde Yàlla, loolu mënta nekk kenn, moom mbooloo lay doon. Am na xadis bu imaam Muslim net li wax ne yonente bi mas naa génn fekk saxaaba yi toog, mu ñëw ne leen lu ngeen fii def fii? Ñu ne ko nun de dañ fiy tudd Yàlla ak di ko fàttaliku ak di ko sant. Mu laaj leen ndax loolu rek ngeen def? Ñu ne ko waaw. Mu ne man de li tax ma leen koy laajaat du dama leen a tuumaal, waaye Jibril ci boppam dafa ñëw ne ma kat malaay sunu borom ci boppam mi ngi leen di puukarewoo fa biir malaayka yi, yéen jaam ñi. Lu rëy loolu nag moo tax ma xam ne yéen a ngi ci lu rëy, te lañ nekkoon mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Bu dee tudd yow kese itam bari na, mën nañ cee tegtaloo rek xadis bi imaam Muslim net li te ca biir muy sabatun yudilluhum allahu taxta dilli arshihi yawma la dilla illa dilluhu. Ci biir wax na ca wa rajulun dakara llaha xaaliyan fa faadat aynaahu. Nit ku toog moom kese fàttaliku Yàlla, ay ronxoñam tuuru. Ñooñu lu tuuti loolu ak jëf ju tuuti jooju teewul suñu borom la mu ko koy faye mooy ëllëg dana ko boole ca ñi nga xam ne dana leen keral ca bis penc ba waxtu wañ koy soxlaa ci keroog ron aras mu sell moomee. Ay waxtu itam bu dee ci wàllu wan waxtu lañ koy def, tudd Yàlla bokk na ci lim jagoo mooy amul waxtu. Waxtu wu ne des na ci tudd Yàlla, bu dul loo xam ne farata la itam di sunna wala di luñ sopp, amul waxtu wuñ ko tënk.
Loolu it bu dee nag am na waxtu yu ñu ko gën a taamoo, waxtu yi nga xam ne dañoo aaye ku julli, muy bu jant buñ jullee suba ba keroog jant bi fenk, diggante boobu nga xam ne dañuy sib mbaa ñu xaraamal ku julli, wala bu demee ba jant buñ julli takkusaan ba keroog jant bi so, diggante yooyu nga xam ne dañuy aaye julli, foofu lañ gën a soppe fi ne tudd Yàlla. Bu gisee Alxuraan waxtu yooyu lay wax: Udkurullaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkaar, mooy subaak ngoon gi. Boo gisee wirdu yi tarixa yi sax waxtu yooyu lañ koy def, nga xam ne aaye nañ julli waaye tudd Yàlla moom kenn du ko aaye. Loolu it am na xadis yu bari yu ci rot, mën naa cee wax benn rek boo xam ne yonente bi dafa wax ne man ma julli suba toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk moo ma gënal jihaad ci yoonu Yàlla, war aw fas di jihaad ci yoonu Yàlla. Julli takkusaan it di tudd Yàlla ba jant bi so moo ma gënal nekk ci jihaad ci yoonu Yàlla. Am na yenn riwaayaat yu baree baree bari. Xadis bi al Tabaraani net li ak Baghawi ak Abdurazaq ak Ibnu Abi Shaybata ak ñeneen ak ñeneen. Kon waxtu yooyu itam yi ko nit Yàlla yi def mooy li rot ci alquran, mooy li rot ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Anam yi ñu koy defee itam, bu la neexee toog, bu la neexee taxaw, bu la neexee tëdd, moom amutuk anam. Soxna Aysa nee na yonente bi kaana yadkuru llaha fi kulli axyaanihi aw kama qaalat radiyallahu anha, maanaam jamono yépp da ci daa tudd Yàlla moom yonente bi. Mooy li alquran wax ne fa ida qadaytumu salata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Am na lu ñu tuddee dikrul amma ak dikrul xaasa, mooy xeej yi suñu borom yi am nañ seen tuddi bopp, tudd Yàlla yi bopp. Ñi nga xam ne nag mooy sunu classe gi ci mbedd mi am nañ suñu tuddi bopp. Suñu classe gi mooy ñi nga xam ne dañuy gis rek laa ilaha illallah ñu topp ko di ko tudd, di ci tudd Yàlla, wala ñuy jàng Alxuraan nii te amuñ ca genn ndigal, nga xam dañ ko jël noonu rek, teewul seen xol wëy di taq, ngistal di ci dugg ak rëy ak naw jëf ak woru. Loolu la ñuy tudde dikrul amma. Dikrul xaasa nag mooy yi nga xam ne ñoom la nit Yàlla yi amee ci seen tarixa yi, nga xam ne moom dafa am aw yoon wuñ koy defee, am ngay teewlu suñu borom ngir mu laabal sa xol, génn ci mboolem jikko yu bon yi, dugalal la mboolem jikko yu baax yi, nga mën a àgg ci ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy dikrul xaasa. Dikr nag moom mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne mbindeef yépp a koy def. Suñu borom wax ne kullun lahu qaanituuna yusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum. Léppay sàbbal Yàlla, léppay tudd Yàlla. Bu dee ci malaayika yi, suñu borom wax na ne yusabbixuuna layla wannahaara laa yafturuuna, ñoom waxtu na ñu ngi ci tudd Yàlla ñoom. Sëriñ Tuubaa nee na taamuhum dikrul ilahi wa sharaab tasbixuhu fi kulli xiinin lartiyaab. Bu dee jinne yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu sayidina Jaabir ibni Abdillah wax na ne mas naa jàng moom yonente bi suratu Rahmaan, jàng ko ba mu àgg, ñépp ne tekk, mooy leen yéen dey jinne yi ñoo leen gën nuñ ma tontoo woon, ndax ñoom de ba ma leen ko jàngalee saa yu ma àggee ci fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaani, dañuy wax ne laa bi cheyin min niamika rabbana nukadibu fa laka alhamdu, dañuy tudd Yàlla. Waaye yéen bu ma jàngee ngeen ne tekk mel ne defut ci yéen benn jeexit, kon yéen jinne yi ñoo leen gënu demin foofu, ñoo leen gën nuñ ma tontoo. Loolu kon day wane ne jinne yi noonu la. Bu dee ci doj yeeg garab yeeg yooyu yëpp it Alxuraan wax nañ dañuy tudd Yàlla. Wa saxarna maa Daawuda al jibaala yusabbihna wa tayra wa kunna faailina. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana yor ay jàmbaraay, ñu gis ñu dégg muy sàbbal Yàlla moom doj yi yim yor. Ba ci dënnu gi suñu borom ne yusabbihu raadu bi hamdihi wal malaikatu min xiiwati. Aw ñam itam sayyidina Abdullah ibn Mas'ud nee na buñ daa xéewlu ci kanam yonente bi, ñam wi ci boppam day sàbbal Yàlla ñuy dégg. Asamaan yi noonu wax naa ko léegi, ba ci jën ya ca biir géej ga suñu borom neen dañuy tudd Yàlla. Xatta al xuuta la yusalluuna ala muallimi nnaasi al xayra.
Ba ci fas yeeg yooyu yëpp, lu ci ne am na ay nas wala ay nusuus yu ci rot yu wane ne ñoom ñëpp dañuy sàbbal Yàlla. Ba ci njanaaw yëpp, wa tayru saafatin kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu. Gis nañ am picc moo xam ni al hudhud wax na Sayyidina Suleymaan moom ca xew-xew boobee ñu xamoon ca Balqiis, waaye gis na wax na ne ko allaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba fi samawati wal ardi wa yaclamu ma tuxfuuna wa ma tuclinuuna allahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Loolu monsieur Njubur moo ko wax picc moomu. Kon léppay sàbbal Yàlla. Wa in min cheyin illa yusabbihu bi hamdihi. Zikr nag am na jumtukaay yuñ koy defee, am na anam yuñ koy defee. Jëmmi zikr ci boppam rek jumtukaay la ngir yee xol, ndax tudd Yàlla dëgg dëgg mooy tudd Yàlla xol, xol bi fàttali ko Yàlla subhanahu wa taala, dundaat ci leerug suñu borom. Loolee nag moom ci boobu moom zikru kon ab jumtukaay la ngir yee xol, ngir fàttalikuwaat, ndax suñu borom wax nañu ne njëkk dara di xew dajale woon na suñu ruux yi, wax nu ne alastu bi rabbikum, ñun ñëpp ñu ne bala. Kon ñun gëmoon nañ Yàlla boobee, loolu nag dañ ko fàtte woon biñ ñëwee fii. Fàttalikuwaat loolee nag mooy yittey tudd Yàlla ak jaamu Yàlla yépp. Zikr nag kon jumtukaay la moom, waaye ngir nga def zikru itam am na yeneen i jumtukaay. La ci jiitu mooy làmmiñ. Làmmiñ danañ ci defee zikr, te mooy lu mel ne jàng alxuraan, làmmiñ lañ koy defee. Alxuraan zikr la, waaye boo koy def ci sa làmmiñ itam yaa ngi jëfandikoo làmmiñ ngir def zikr itam. Waaw, loolu it Sëñ Tuubaa ne wax na ne wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi. Téere Yàlla bi muy alxuraan karim moo gën ci yi ñuy tudde Yàlla yépp. Tudd Yàlla itam ci wenn ci turu Yàlla itam, moo xam laa ilaha illallah ngay wax wala kenn ci turu Yàlla yi moom kese, ndax loolu it lu sax la. Sayyidina Bilaal ibnu Rabaax bañ koy mbugal moom ahadun rek la, ahadun ahad, te hada ismun mufrad, ism mufrad la loolu. Su ma wax ne wadkur isma rabbik wa tabattal ilayhi tabtilan. Ismu rabbika mooy allahu arrazaq alwahid al ahad alsamad al latif arrahman arrahim mi ngoog. Waaye nag Sëñ Tuubaa wax nañu ne suñu borom wax na ne qul allah qulillah thumma darhum fi xawdihim yalaboon. Waaye Sëñ Tuubaa wax nañu ne koo xam ne day doog a sóobu, kooku li gën ci moom muy wax laa ilaha illa allah, baatu benn wenn tur Yàlla nag kese muy allahu masalan, loolu moom gaa yu mag ña ñoom lañ koy bàyyee. Wax na ne wa in takun mubtadi an fa nafyu aw laa maa taadimi yaa uxayu bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billah. Làmmiñ bokk na ci yi nga xam ne des na ko jëfandikoo moom làmmiñ ngir tudde ko Yàlla, mooy ñaan. Ñaan làmmiñ a koy def, damay bañ a taxaw ngir mu gën a gudd, waaye tudd Yàlla yépp yi làmmiñ ñi def mënees na ko tënk ci ñett. Boo gisee tarixa yépp seeni awraat génnut ñett yi may waaj a wax, mooy istigfaar, di jéggalu Yàlla nga xam ne day raxas sa biir, ak salaatu, asalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom day dugal ci yow jikko yu baax yi, jikkoy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak laa ilaha illallah bi nga xam ne mooy def tajalli. Ñett yooyu la: taxalli, taxalli, tajalli dooga am. Istigfaar bari nay tegtal. Yonente bi daan wax ne man bis bu ne dinaa dellu ci Yàlla lu ëpp 70 yoon. Am xadis bi wax ne 100 yoon. Sunu borom digle ko ci alquran: wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Bu dee salaatu ala rasulillah moom ku ne xam ne tegtalam bari na, ndax sunu borom ci moom moo wax ne man moom it moom ak malaayka yépp dañoo maase di julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi, Yàlla ko digle, wa sallimu tasliman. Bu dee laa ilaha illa allah, sunu borom wax ne faalam annahu laa ilaha illa allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu imaamu Tirmisi nee na afdalu dikri laa ilaha illa allah, dikr dara gënu ci laa ilaha illa allah. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ne wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii Sihaabihi an alihi llahu samia afdalu ma nataqahu man yadkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Li gën ci li nit ki tudd ci làmmiñam, sëñ mag bi nee na mooy laa ilaha illa allah sayiduna muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa afdalu al aqwali fi lmaraami kalimata shahadati lislaami fa kullu man dakaraha muctaqidan madmunahu daxala jannatan gada. Wax na ci lu bare bari ca Masalikul Jinaan, wax ne képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illa allah faw di nga dem àjjana, te itam mooy njëgul àjjana. Wa xasbuka fiha annaha tudaa thaman jannati rabbina li dafiha fitan. Mooy kiiraay itam, xisnullahi itam, kiiraay li nga xam ne boo ci tàbbee dara du ko mën a bët. Sëñ bi wax na ne képp koo xam ni bàyyi naa tudd baat boobu laa ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te tey ko, faw ci yaraange rek lay jëm te du amulay itam ëllëg. Wax na sax ne ay secret ngi ci yoo xam ni mënee su ko wax, waree su ko bind itam. Kon làmmiñ jumtukaay la ngir tudd yàlla, waaye itam cër yi itam jumtukaay la ngir tudd yàlla. Waaye ku ne xam na ne làmmiñ ni muy tudd yàlla ak cër yi ni ñu tudd yàlla bokkuñu. Cër yi tudd yàlla mooy mu def ndigal yi, bàyyi tere yi. Li sëñ bi wax ne wa xifduhul jawaarixal batnu lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan saabiuha al udnaani man laha raa an il maasi xaaza qasdan ajmaa. Kon cër yi dañ ci tudd yàlla, waaye ni nga ci tudd yàlla mooy def ci li yàlla santaane, moytu ci li yàlla aaye. Xol bi itam dañ ciy tudd yàlla, te loolu mooy li gën a rëy te gën a màgg te gën a mën a yittewoo. Waaye ni nga ciy tudd yàlla mooy lan? Mooy xéewal gu ñëw nga lëkkale ko ak ki la ko jox. Soo nelawee ba yeewu, te nelaw di xéewal gu rëy rëy goo xam ne boo ko defutoon ñetti fan kese kenn du xam looy nuru, boo yeewoo na nga sant yàlla ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa defee. Boo xéewloo ba noppi, te loolu am na ñu ko ñàkk, mënuñu koo am, te boo ko amutoon ay fan sa bakkan xaj na ci, na nga sant yàlla. Alhamdulillahi alladi atamani hada taam wa razaqanihi. Boo duggee ci wana wi génne tooka yi ne ci sa biir ba mu dañ, am na ñoo xam ne mënuñu mënta génn ci ñoom, loolu na nga sant yàlla. Muy dem rek, xéewal gu ñëw nga lëkkale koog suñu borom ci sa xol, nga xam ne loolu mbirum xol la ak ni nga koy xalaat, da nga koy xalaat ci sa xol. Loolu yi ak itam booy tudd yàlla ci sa làmmiñ it mën nga ko booleeg sa xol. Boo dee jéggalu yàlla nga teewlu jéggalu googu ci sa xol. Boo dee julli ci yonente bi nga teewlu màggug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa xol. Boo dee wax laa ilaha illa itam nga teewlu dàq lépp lu may yàlla ci sa xol. Kon xolit des na ko jëfandikoo. Loolu sëñ bi wax na ci lu bari, borom xam-xam yi wax nañ ci lu baree baree bari. Ba tey bokk na jumtukaay yi nga xam ne nañ koy jëfandikoo ngir tudd yàlla mooy ay jëmm. Am na jëmm yoo xam ne yàlla da leen def ñuy ay tudd yàlla ñoom, nga ne foo leen gisee fàttaliku yàlla. Yonente bi dara wax ne xanaa duma leen xibaar ñi gën ci yéen, ala unabbiukum bi xiyaarikum. Ñu ne ko axa kay, bëgg nañoo xam kay tànneef yi dëgg-dëgg, bëgg nañ leen a xam. Mu ne xiyaarukum alladina ida ru'u dukira allahu taala. Jëmm yi nga xam ne boo leen gisee rek fàttaliku yàlla. Loolu kenn ku ne ci noonu rek seetlu na ko ci sunu sëriñ su baax si. Am na mën na ko misaal ci Cheikh Mouhamed Mountakha mi, boo ko nee tegg bët sa xel dem ci yàlla, ak jëmm yu bari ci biir yoon wu sell, yoon wi nga xam ne mooy yoonu sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa danaa wax moom loolu, wax na ne yonente bi moom dikrullahi la, wa huwa alladi sammayta dikrallahi wal ali wa sahbi usudillahi salli ala abdil ilah habibihi dikril ilah. Yonente bi dikrullahi la. Sëriñ Tuubaa nee na yonente bi dikr la, waaye dhaakir la, wala waaye mudakkir la itam, loolu lépp tudd na ko. Nee na salli ala nadbin sumaahu dhaakiru musalliman yaa man lahu lmashakiru salli ala man ismuhu mudakkiru. Am na jumtukaay yoo xam ne dañ ci wàññee tudd yàlla, loolu duma ci taxaw, mooy baaraam yi, lu mel ne boo jullee ba noppi subhanallah walhamdulillah, loolu nga def ko sa baaraam, yonente bi ci la ko diglee woon. Waaye jël kurus itam jëfandikoo ko, loolu itam lu borom xam-xam yi balluloo ci xadis yi nga xam ne moo rot ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi mas naa fekk seen soxna mu yor ay xoox di def, bu tuddee yàlla teg fee xoox ba, tuddee yàlla teg fee xoox ba. Yonente bi ne ko yow dey Man am na loo xam ni moo gënoon a gaaw ci yow. Boo ne woon subhanallahi adada ma xalaqa fi sama wa subhanallahi adada ma xalaqa fi l ard wa subhanallahi adada ma xalaqa bayna dalik wa subhanallahi adada ma huwa xaaliqun wallahu akbar mithlu dalik walhamdulillah mithlu dalik wa la ilaha illa allah mithlu dalik wala hawla wala quwwata illa billahi mithlu dalik. Loolu boo ko waxee moo gën a gaaw lii ngay def nii, ndax daa yeex. Nga xam ne yonente bi daqul lim doon def, waaye da koo digal lu gën lim nekkoon. Foofu la borom xam-xam it balloo ne kon ginnaaw soxna si moom ay xoox la yoroon, xoox yi wutal ko buum mënu ci indi sikk, ginnaaw yonente bi may na ko mu jëfandikoo ko. Soxna Fatima mii doomi Sayidna Xuseyn ibnu Ali ibni Abi Talib karrama allahu wajhahu, Ibnu Saad ci tabaqaat wax na ne yoroon na buum goo xam da ko fas ay fas-fas yu bari, nga xam ne moom lay tudde yàlla, moom lay sàbbal yàlla. Loolu mooy kurus rek, boobu kurus kon xëy na da ko gisagutoon. Loolu moo tax borom xam-xam yi balloo ne kurus yooyu kon lañ moom lu wér la, lu ñu sopp la sax ci am ko. Ku mel ne Jalaaluddin Suyuti, alxaafis Jalaaluddin Suyuti def na ci risaala bu gàtt tudde ko al minhatu fi subha, bu am solo, indi ci mbooleem tegtal yi may wax yépp, xaddis yeeg nusoos yeeg aathaar yi nga xam ne moo koy tegtale. Al allaama Muhammad ibnu Illaan Siddiqi ba tey def na ci moom it téere boo xam ne mi ngi ko tudde iqaadul masaabih li masruiyati ittixaadil masaabih. Ibnu Abidin itam wax na ci lu baree bari, ñoom ñëpp wax ne moom lu wér la. Ñu ñëw kon ci tombub ñaareel bi, te mooy ngëneeli tudd yàlla. Tudd yàlla bari nay ngëneel. La ci jiitu mooy tudd yàlla mbooleem maqaamaat yi nit yàlla yi wax ci ay jeexitam la moom tudd yàlla. Tàmbalee ko ci yeewu xol, xol bu yeewu, ba àgg ci li ñuy wax at tawxid al irfani. Maarif yi itam muy xam-xam yi nga xam ne moom la yàlla baaxee. Abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, ilmu laduni boobu, yooyu yëpp ci tudd yàlla ci la ñuy jaara ñoom ba yàlla tawfeexal leen ko. Kon moo jiitu lépp, mooy asaas bi nga xam ne ci la lépp di taxaw, moom tudd yàlla. Bokk na nag ci ngëneelam la ci jiitu mooy ndigalul yàlla la, boo koy def yaa ngi def lu yàlla digle. Suñu borom moo ne udkurullaha ya ayuha alladina amanu udkurullaha dikran kathiran. Booy tudd yàlla kon yaa ngi def ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci itam xéewal yi ci ne ak njariñ yi mooy tudd yàlla mooy raxas xol, mooy dindi ci sa xol jàngoroy xol yi, lu mel ne rëy, naw jëf, yëg sa bopp, waru ak nay ak gaaw a mer ak ngistal ak soxar ak fuqale, xeet yi jikko yu bon yooyu tudd yàlla moo koy raxas, moo koy génne ci sa xol. Moo lay dugalal itam jikko yu baax yi, lu mel ne dëggu ak pëstéef ak yaqiin ak sellal ak bëgg yàlla, bëgg yonente bi, bëgg sëriñ bi. Te bu ma waxee tudd yàlla danañ ci ñëw, xasaay di sëriñ bi dara gënu ko ci, mooy li ci jiitu, ndax ay tudd yàlla la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, loolu dañ ci ñëw ci mujj gi insha allahu taala. Kon xeeti jikko yu am solo yépp nga xam ne moom la ñépp bëgg, góor yàlla yépp di ca daw jëm, zikr mooy li koy def ci yow. Tajalli nag doog a ñëw, mooy leerug yàlla nag doo ko tàbbi sa xol. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Waaw, leer googee nag, ittaqu firasata al mumini fa innahu yanduru bi nuurillah. Kuy leer, kuy xool ci leerug jant bi am na loo mën a gis muy adduna bii nu ne, waaye al malakut ak aalamul jabarut, awalim yooyu moom nuurullahi rek lañ fay gisee. Te leer googu tudd yàlla moo ko mën a def ci sa xol. Bokk na ci njariñi tudd yàlla mooy day xacc xol, kon da koy xacc. Yonente bi nee na xol day xumaag ni weñ gu ñuul di xumaage. Ne nag li koy xacc, dindi xumaag ji, dindi taq-taq yi, fóot ko, mooy tudd yàlla subhanahu wa taala. Am na yenn riwaay yu wax itam jàng alquran ak yeneen ak yeneen. Bokk na ci xéewal yi ne ci tudd yàlla te dara gënu ko ci rëy nag, mooy booy tudd yàlla, boo toogee di tudd yàlla, yàlla mi ngi lay tudd yow di la fàttaliku. Fadkuruni adkurkum. Loolu lu rëy la sëñ bi. Xam nga suñu borom day buur bu mag a mag a mag a mag, noonu itam nuy ay jaam yu xeebu nekk ci bërëb yu tuuti yi nga xam ne suuf si ne daanaka mook benn fepp suuf Suuf si mu ne ak li muy rëy rëy ci nun, mook benn fepp suuf ci biir suuf si ci kaw suuf lay xaw a tollool ci xeeti adduna yi nga xam ne ak biddiw yi nga xam ne moo nekk ci dun bi. Du dara, dañoo tuuti. Yow na nga mën a am buur bu màgg boobu di la fàttaliku yow sa bopp. Kenn ku ne ci nun sëb sëriñu bopp, buñ la nee kat moom nee na nangam boo ko defee dana la jural sa sëriñ bi ci moom bëgg la ba di la fàttaliku, loolu moom doo waaw moo doon sayte. Kenn ku ne ci noonu rek bu la wóoroon nangam ji boo ko dee Sëriñ Tuubaa ci moom nga mën a jataay ak moom mu di la fàttaliku, loolu moom loolu dootoo defate leneen sax moom. Te suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp, Sëriñ Tuubaa bi moo nu booleeg moom, xéewal yi ne ci moom lépp it moo ko defal. Kooku boo mënee am mu lay fàttaliku, loolu dara gënu ko rëy. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yonente bi suñ borom nee na yabna aadam in dakartani fi nafsika dakartuka fi nafsi, loolu mooy riwaayatu Ahmad. Wa in dakartani fi mala'in dakartuka fi mala'in min al malaikati fii aw fi mala'in xayrin minhum. Soo ma fàttalikoo yow kese, man ma fàttaliko la man kese man Yàlla. Soo ma fàttalikoo ci biir aw nit, ma ànd ak malayka yi yow di la fàttaliku. Loolu dara gënu koo rëy ci li ci ne. Am na xadis bu Bayhaqi nettali wax ne suñu borom dafa wax ne ida dakartani xaaliyan dakartuka xaaliyan. Soo toogee yow kese bàyyi lépp ngir fàttaliku ma ak ngir tudd ma, man it ma bàyyi lépp man kese wéet ngir tudd la. Yooyu ay maanaa la yoo xam ne dara gënu ko kawe, dara gënu koo rëy ci ab jaam. Waaw, bokk na ci xéewal ak njariñ yi ne ci tudd Yàlla mooy maayatullahi alxaasa. Suñu borom day ànd ak yow geneen ànd gu bokkut ak gi mu ànd ak nit ñi. Xam nga suñu borom wax na ne wa huwa maakumu aynama kuntum, ànd ak ñëpp moom kenn ku ne suñu borom mi ngi ànd ak yow, gën laa jege sa buumu xol. Waaye teqe na ci biir jaam ñi ay nit ñoo xam ne dafa wax dafa ànd ak ñoom geneenu àndin woo xam ni maaya xaasa la. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuuna wallahu maa saabirina la maa almuxsinina laa taxzan inna Allaha maana. Kon am na beneen maaya xaasa. Maaya xaasa boobu yi nag yonente bi dafa wax ne boo dee tudd Yàlla da nga xam ne suñu borom mi ngi ànd ak yow maaya xaasa, geneen àndin goo xam ni àndinu dimbali la ak taxawu la ak aar la ak leeral sa xol ak may la jàmmi biir ak jàmmi xol. Loolu lépp la mooy li mu wax ne ana ma abdi ma dakarani wa taxarrakat bi shafataahu ana inda danni abdi bi wa ana maahu ida dakarani. Xadis yu bari root na ci. Jegeeg sa borom itam ci xadis bi ma wax léegi rek ma nga ca. Muy tudd Yàlla yaa ngi dox jëm ci Yàlla, te Yàlla nee na soo doxee ab mètre wut si ma, ma dox kilomètre wut si la, subhanahu wa taala. Tudd Yàlla bokk na njariñ yi ci ne mooy day tax suñ borom puukaree woo la fa biir malayka ya. Ndax yonente bi xadis bi ma njëkkoon a jàng wax na saxaaba yam fekkoon ñu toog ñuy tudd Yàlla, mu ne leen kat Jibril dafa ñëw ne ma kat gaañee toog Yàlla mi ngi leen di puukarewoo fi kanam malayka yi, mi ngi leen di tagg di leen kañ di fonk lool di bëgg ci li ñuy def, te loolu tudd Yàlla lañ doon def booba. Yonente bi wax na ne xanaa duma leen xibaar li gën ci seeni jëf, ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal wariq wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum. Xanaa duma leen xibaar li gën ci li ngeen di jëf, seen jëf yépp li ci gën, li ci gën a sell, gën leen cee gaaw a jox ay daraja yu kawe, gën ci yéen joxe seen alal, gën ci yéen jihaad ci yoonu Yàlla. Saxaaba yépp ne ko loolu kay bëgg nañ ko xam yaa rasulallah. Mu ne leen dikrullahi taala, tudd Yàlla subhanahu wa taala ak fàttaliku ko. Moo tax lu rëy rëy la loo xam day tax Yàlla ci boppam julli ci yow. Suñ borom bi mu ne yaa ayuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan, yaa teg ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumat ila an nur. Loo xam day tax Yàlla ci boppam julli ci yow, loolu lu rëy rëy la sëñ bi. Te julli Yàlla xëyut ci menn mi def. Tudd Yàlla day tax seytaane daw la. Seytaane tudd Yàlla la ragal. Boo dee tudd Yàlla mu day daw, soo noppee tudd Yàlla nag mu del si. Yonente bi nee na nit ki bu duggee këram bu nee bismillah, seytaane day wax ne fii kat mënuñu fee fanaan tey. Soo tiimee ñam wi ne bismillah, day wax ne fii ñam wi it mënuñu cee xewlu, nan seeti feneen.
Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ne kun za ijtihaadin daakiran lillahi tuk fa shayatina wa kullallaahi. Da nga farlu tey tudd Yàlla, ndax boo ko defee da nga mucc ci seytaane yépp. Fa daafi anhu in ata muwaswisan bi dikri rabbina takun muqaddasa wa sijnu sheytaanin bila xilaafi dikrul ilahi almaanii almuaafi. Seytaane benn kaso la am, mooy tudd Yàlla. Booy tudd Yàlla yaa ngi ko tëj ci kaso, te kenn ku ne ci noonu am na seytaane su la Yàlla booleel. Seytaane soosu am na ci aathaar yi buy wax ne seytaane yi dañuy daje léeg-léeg, buñ dajee seytaane day am boo xam day am doole lool, am kattan, ndax moom mi ngi lekk waxtu wu ne di ànd ak waa ji mu àndal di lekk. Am seytaane boo xam day yooy, du am benn kattan. Bu ñu waxtaanee nag kenn ku kenn ki ne ko yow lu tax nga mel ni, mu ne ko man de waa ji ma àndal moom bis lu mu lekk wax bismillah, moo tax mënumaa xew lu ànd ak moom, maa ngi nii. Kon tudd Yàlla noonu la mel, mooy li gën a rëy. Suñu borom nee na wala dikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnauna. Yonente bi wax na ne ñii tudd Yàlla ñoom ñooy ñi raw, ñoo ñi raw sabaqal mufarriduuna. Ñu ne ko ñan ñooy mufarriduuna? Mu ne addakiruuna Allaha kathiran wa dakirat. Tudd Yàlla ma ne jaamu Yàlla yépp dikr la itam. Aqimi salaata li dikri, di soxna Aysa wax ne yonente bi nee na tawaaf baytullahi alxaram ak safa ak marwa ak ramyul jimaar ak yooyu yëpp li iqaamati dikrillahi la. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ba tey xeet tudd Yàlla yëpp wala xeeti jaamu Yàlla yi ngay def, loo ci boole tudd Yàlla yaay ëpp bi yool ka nga xam ne da koy def moom kese te boole ca tudd Yàlla. Fi ne lu mel ne murid yi nga xam ne murid boo gis am na tudd Yàlla gu muy def, benn muy jàng xasida wala mu yor wirdul maaxuus wala muy jàng Alxuraan wala maanaam wala ku bokk ci tarixa rek nag sax aslan faw day tudd Yàlla moom lu bokkut ak yeneen jaamu Yàlla yi. Yonente bi nag dafa mas a wax ne dañ ko mas a laaj ñii jihaad ku ci ëpp tuyaaba, mooy leen ku ca boole tudd Yàlla kooku de mooy ëpp tuyaaba. Ñu ne ko ñi woor kan moo ci ëpp tuyaaba gën ci ak pay? Mu ne leen ku ca boole tudd Yàlla de kooku mooy kay ëpp ab yool te mooy gënu pay. Ñu ne ko ñii julli nag, mu waxate loola, ka ca boole tudd Yàlla kooku moo ci gën. Di ko lim ba ca mujj ga. Moo tax ci mujj xadis bi Seydina Abubakar dafa wax Seydina Omar ne ko yaa aba Xafs dahaba dhakiruuna bi kulli xayr. Kon de ñiy tudd Yàlla ñoom yóbbu nañ yiw wépp. Nee na Seydina Muhammad ne ko ah kay wax nga dëgg, noonu la, ñii tudd Yàlla ñoom ñooy ëppale ci lépp. Tudd Yàlla dana dem ba wuutu ay jaamu Yàlla fi ne. Te loolu rot na ci xadiisu imaamul Buxaari bi nga xam ne fuqaraawu ñoo ñëw ci fuqaraawu Madina, way ñàkk ñi ñoo ñëwoon ci yonte bi ne ko dahaba ahlu dusuuri min al amwali bi darajatil ula. Ñi am alal yóbbu nañu yëpp, ndax lu ñu def ci jaamu Yàlla ñu def ko, te ñoom li ñuy def ci seen alal nun amuñu ko, amuñu alal duñ ko mën a defee. Yonente bi ne leen xaar leen ma jox leen loo xam ne bu ngeen ko dee def dana wuutu ci yéen mboolem dañuy def ñoom ci lu baax. Ne leen tusabbixuuna wa taxmaduuna wa tukabbiruuna xalfa kulli salaatin salaasan wa salaasina. Da ngeen di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar. Bu ngeen ko defee borom alal yi la ñuy def ci seen alal lu ñu toll yéen ci tuyaaba da ngeen ko am ci lii ngeen lii bu ngeen ko defee. Tudd Yàlla àgg na ci mën a wuutu goreel ab jaam ak jihaad ci yoonu Yàlla ak qiyaamu layli. Loolu lépp xadis rot na ci boo xam ne moo koy wax, te mooy xadisu Tabaraani bi nga xam ne moo wax ne man danna bil maali an yunfiqahu wa haaba leyla an yukaabidahu wa xaafa al aduwa an yujahidahu fal yuktir min subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar. Ba tey tudd Yàlla bokk na ci njariñ yi ci gën a fës mooy day tax Yàlla nangu say ñaan. Gis nañ sayidna Zakariya ba mu ñaanee suñu borom ne ko rabbi habli min ladunka dikran dhurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a, daal di sàkku ci moom aaya, rabbi ij'al li ayatan qaala ayatuka alla tukallima annaasa thalathata ayamin illa ramzan. Waaye suñu borom da ko caa tegal wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar. Li ngay def nii ngir bëgg ma nangu sa ñaan, da nga ciy boole nag tudd Yàlla. Suñu borom àgg na ci wax ne yow boo dee tudd Yàlla kese, boo dee tudd Yàlla kese te boole woo ci ñaan, li may jox ñii ñaan lu ko raw laa lay jox yow. Loolu suñu borom wax na ko ci xadis qudsi. Ngërëmul Yàlla it mi ngi ci loolu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñii tudd Yàlla it ñooy ahlul karam.
Ñooy ñi yeyoo teraangay suñu borom ya tey ak ëllëg. Tudd Yàlla itam da lay génne ci, day génne ci yow jikkoy naafiq. Suñu borom bi muy wax ñi naafiq dafa wax ne ñoom duñ tudd Yàlla, wala yadkuruna Allaha illa qalilan. Suratu saar wi nga xam ne moom la suñu borom tudde naafiq yi mooy suratul munafiqina. Yaa ayuha, ba muy jeex suñu borom da ko jeexale, yaa ayuha alladina amanu laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalik fa ulaika humul xaasirun. Kon loolu day wane ne naafiq yi ñoom duñ tudd Yàlla lu bari. Tudd Yàlla da lay indil xéewal yoo xam ne yu ko suñu borom waxe ci Alxuraan moo ci gën a gaaw ci jox la xéewal ak ay teraanga. Tudd Yàlla jataay yi ñu koy defee dëri àjjana la, noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ida marartum bi riyadil jannati farta'u. Tudd Yàlla mooy bërëb, mooy loo xam ne bu ko ay nit di def, malaayka yi ñi ngi ñëw ànd ak ñoom, wër leen, tiim leen ba ca asamaan sax. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam moo ko wax. Xolub doomu aadama léeg-léeg dana am wow gu ci ne goo xam ni tudd Yàlla kese moo ko mën a nooyal. Waaw, moo tax tudd Yàlla ci la daluk xel ne, daluk xel dëgg-dëgg ci tudd Yàlla ne daluk xel. Ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Njàqare itam ak jaaxle yu demee noonu, yooyu yëpp tudd Yàlla moo ko mën a dindi ci nit. Te loolu lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonente bi àgg na ci wax ne nit ki bu toogee tudd Yàlla léeg-léeg bu fay jógee mbooleem lu mu amoon ci bàkkaar suñu borom da koy jéggal. Loolu bari na lu ci rot ci ay nusoos. Tudd Yàlla ki koy def ak mujjam day rafet foo ko fekk. Waaw, mbugalum suñu borom itam li ci gën a mën a musle mooy tudd Yàlla gu bari. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax. Aljana itam bërëb yañ fay am, garab yaag tool yaag kër ya, tudd Yàlla yi ci lañ koy tabaxee. Te loolu Sayyidna Ibrahim al Khalil ba yonente bi rañaanee, yonente bi nee na Ibrahim, Sayyidna Ibrahim da ko wax ne ko nag ma nuyul saw xeet te xam leen ne kat aljana suuf su baax a fi ne te nangu mbay te ndox mi neex na te pàkk la boo xam ni li ci jëmbat garab yi mooy bu ngeen waxee subhanallah wala nga wax alhamdulillah wala nga wax laa ilaha illallah wala nga wax allahu akbar, saa yoo tuddee Yàlla rek jëmbat nga garab ci àjjana akub tool. Kon loolu mën nañoo gàttal foofu. Am na téere yu bari yuñ bind ci njariñ yi nga xam ne lu mel ne Ibnu Atala Sikandari dajale na njariñ yi tudd Yàlla yu bari ci téere bi mu tuddee Miftaaxul Falaax. Borom xam-xam yi itam ak nit Yàlla yi wax nañ ci lu baree baree bare. Dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne mooy sangub nit Yàlla yëpp, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu, nga xam ne moom wax na ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Lépp lu murid bi baril la ca ëpp solo gën ca mooy tudd Yàlla. Dafa wax ne wa annahu bidayatul wilaya, maanaam wilaya bunt bi mooy tudd Yàlla. Koo gis mu bëgg di tudd Yàlla lu bari, kooku boy boo nga moytu ko te xam ne nitu Yàlla la subhanahu wa taala. Indi na ci jeexit yu baree bari itam. Wax na ne wéttali ko Yàlla ci tudd Yàlla nga ko mën a amee. Sëñ bi moo wax loolu. Wax na itam tuyaaba yu bari ju ci ne, loolu lépp ma nga ca Masalikul Jinaan. Buñ ko toppee damay kan day gën a gudd. Nekk noonu yeneen borom xam-xam yu baree bari, borom Risaala al Qushayriya, Abul Qasim al Qushayri ak Ibnu Atala Sikandari ak Arrazi. Arrazi moom wax na ci bi muy sarx, bi muy tafsir aayab walillahi al asmaul husna, wax na ne jahannama mooy sàggan ci tudd Yàlla. Képp kuy tudd Yàlla xamal ne yow yaa ngi ci aljana, ndax sàggan ci tudd Yàlla loolu mooy jahannam dëgg dëgg, mooy sawara dëgg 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 dëgg. Kon li ci borom xam-xam yi wax bari na. Moo tax nag bu ñu seetloo nit Yàlla yi, moo tax bu ñu seetloo nit Yàlla yi baaxoo ñoom ñépp ñu fonk tudd Yàlla, ñu fonk tudd Yàlla ba mujj seenu dund soppi ko, ñuy dund dundug malaayika ci sell ak mbaax ak yiwe ak jikko ju rafet, dem ba ñoom Yàlla kese mooy toq seen xol. Yàlla itam ci moom la ñuy bàyyi xel ci lépp, Yàlla itam la ñuy jëflanteel ci lépp, adduna génn ci ñoom. Waaw, loolu ci nit Yàlla yi fonk tudd Yàlla rek nga koy fekk.
Am na nag jeexit yu muy def ci ñoom, lu mel ne li ñuy wax wajdu. Wajdu lu am la. Imaamu Shaatibi ci kitaabu li'tisaam wax na ne mooy xol bu tooy, xol bu tooy wala bu gësamu. Ngir am na keneen ku ñu wax Cheikh Aminul Kurdi ci Tanwiirul Qulub dafa wax ne ruux gi bu janloog leeri suñ borom yi day jaaxle léeg-léeg, wala mu bég wala mu tiit, yooyu yëpp mën naa am. Lu ci ne itam mooy feeñ ci jëmm ji, mooy yëngu bii nga gis, yeeg-yeeg fettasu wala ronqooñam génn wala mu yëngal boppam wala sax nag mu jug nag fuddutu wala yu demee noonu, yooyu yëpp mën na ci am. Waaye loolu lépp ci moom lañu tuddee wajdu, te lu jeexit la joo xam ne ki koy def defiwu ko ci sagoom, ndax li ngay def ci tudd Yàlla leer ga ca ruux ga lay dal, jaar ci xol bi doogu mën a ñëw ci li ñuy wax bakkan ak jëmm ji. Mooy li mu wax ne wa udda min aadaabi dikri daakiri juluusu abdin fi makaanin tahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayyiba raihatin id la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu an il malaikati bi istimain wa mumin il jinni ala al ijmaai. Dafa wax ne tudd Yàlla am nay teggin yoo xam ni mooy tax jeexit ji mën a feeñ ci yow. Teggin yooyu nag boo ko sàmmuntewut mën na laa jural sax ab safaan, ndax ñàkk a teggin lay doon ci suñu borom tabaaraka wa taala. Fi ne boo gisee sëñ mag bi danaa digle wirdul maaxuus bi ku koy def nga toog jublu penk bañ ko booleeg leneen, ndax day wax ne boole koog leneen di jug di tudd Yàlla di jug di dem ak di def yeneen, loolu suu adab la ci suñu borom, ñaawal ay teggin la sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Moo tax sëñ bi daa wax ne toog ci benn bërëb bu laab boole ci, te yow sa bopp it nga laab jublu penku, sa xet gi ngay xeeñ neex, nga bañ koo booleeg benn sikk du zahir wala ci batin, sa xolit nga raxas ko, teewlu itam sëriñ bi ci boppam wala jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala wala jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye wala nga teewlu lu baax rek nekk sa xel. Sëñ bi daana am lu ñaar yoo xam da ko daa digle moom, ma ngi ca Masaalikul Jinaan li wax ne waxris alal ixlaasi wal ixfaa yi, li ngay def na sell waaye na nga koy nëbb nag sa kem kàttan, bul def loo def rek wax ko, loo def ñëpp xam ko, loolu baaxut. Kon buñ ko doon gàttal dañuy wax ne kii tudd Yàlla war naa laab jàpp, war naa teewlu yéene, war naa jëlit lu yem te dëppoog ruuxam, bañ ko ëpp bañ a yées. War naa itam jublu penku, toog ci bërëb bu laab, bañ koo booleeg lekk wala naan walay wax, te ànd ak toroxlu itam ak woyoflu fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Tudd Yàlla mi ngi mel ne ak lekk rek, ndax mooy lekk gu ruux. Sëñ Tuubaa nee na waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam ruux li muy dunde, xol li muy dunde mooy tudd Yàlla. Sa jëmm ji nag lekk yii lay dunde. Lekk yi nag boo koy def faw nga raxasu, ndax boo ko deful sa loxo, maa lekk gi dara nekku ci jafe-jafe, waaye sa loxo mën na am microbe yoo xam ni boo ko lekkaalee mën na laa jural jàngoro. Moo tax tudd Yàlla itam faw nga laab doog koo def. Lekk bala nga ko def faw nga wax bismillah, te loolu mooy yéene ji, faw nga yéene itam teewlu yéene, ndax innamal a'malu binniyaati ci booy tudd Yàlla. Jël ci lu yem itam, bañ a jël lu ëpp, loolu it baax na ci lekk, waaye noonu la baaxee ci tudd Yàlla itam, ndax am na yu bari boo jëlee lu ëpp, lu la ëpp doole mën nga xëy tegandoo ko. Waaw, mi ngoog. Kon loolu lépp mun cee ñàkk. Te bërëb bi nga koy defee ginnaaw bu mu laabee itam sa làmmiñ ak sa gémmiñ gi ngay tudde Yàlla itam nga fexe mu laab mu set, te nga teewlu itam ci sa xol itam nga fexe ba génn ci mboolem yi nga xam ne ay sikk la, teewlu rek, bañ a teewlu daray àdduna rek. Loolu lépp boo ko ci mënee mooy li gën. Bu dee tudd Yàlla goo xam ne nga ko séq ak ay nit, mooy moo xam da ngeen di jàng xasida wala ngeen ànd mbooloo muy tudd Yàlla, loolu it fexe ba sàmmonteeg jataay bi, loolu ci teggin yi la bokk. Te mooy mbooloo mi bu leen xatal, boo ñëwee fa nga fekk mbooloo mi yem fa rek na nga taxaw foofu, bul jéem a dem ci kii, bul def sa kàddu itam mu gën a kawe kàddu yi ñi nga àndal, fexeel ba tolloog ñoom. Yooyu yëpp ay teggin la yoo xam ni danañ koy wax. Ñu ñëw nag jeexale ko ci sëriñ bi ci boppam diggam ak dikr. Sëriñ Tuubaa loolu yi mu wax ci yonente bi, yonente bi dikrullahi la, Sëriñ Tuubaa moom it dikrullahi la. Jëmm la joo xam ni Day fàttali Yàlla ci lépp. Ida ru'ya dukira Allah subhanahu wa taala. Gis nañ ko ci njëlbeenam danaa ñaan Yàlla may ko mu sax ci tudd Yàlla. Wahab li dawaama dikri wa shukri wal xubba. Gis nañ mu daa ko ñaan, waaye loolee suñu boroom nangu na ko, ndax wax na ne nafaatani bila adan fa shukri laka kama laka dawaaman dikri, dawaaman dikri. Am na feneen fu wax ne bi alifi sheytaani adhib makra li xisbihi yaa man udimu dikra. Maanaam Yàlla da ko may tudd Yàlla nekk lu sax ci moom, jamonoom léppam tudd Yàlla la, waxtum yépp, bi mu feeñee, biñ ko gisee ak ba biñ ko noppee gisee. Sëriñ Tuubaa day lëkkale ñaar, tudd Yàlla ak sant ko, ñaar yooyu daa mel du leen teqale moom. Fu mu tuddee dikru rek li ci ëpp dañuy tuddee shukru, ñaar yooyu ñooy ànd. Shukri wa dikri li fatiri sama aldahiri albatini muliman sama. Dikri wa shukri lahu ma istu munsalixan min kulli cheyin yuri ayban. Mi nga fu mu tuddee dikr rek da ci tudd shukru, ci li ma seetlu. Loolu mën naa ci wax lu bari. Gis nañ màggalu Tuubaa bisub sant Yàlla, waaye bisub dikr la itam. Ndax gis nga Cheikh Mouhamadul Fadil ci xutbaam yooyee ya jiitu ba mu koy woote fii ci Touba, Yàlla na ko Yàlla fayal, dafa wax ne li jiitu ci niñ koy màggale, bal azimuhu, mooy na ngeen ko màggale ci jàng alquran ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp, ak jàng xasaayit ak bernde ak jokkuk mbokk. Kon bisu sant la, te sant gi mbirum xol la, waaye dikr itam mooy li nga xam ne moom la cër yi jëf, ñu di ko ko wanee. Sëriñ Tuubaa léeg-léeg nga gis ci mbindam sax lu baree bari dañuy xool ci xasida, day ñaan Yàlla defal ko li des ci dund gi, maanaam waxtu nday yeesal yéene yi sax ci tudd Yàlla. Baqiyatul muksi li rabbiyal karim dikran wa shukran lahu baqiyatu mukusi dhakiran bi qalami wa bi lisaani shakira. Moo tax mu wax ne Yàlla ci boppam moo ko jox tudd Yàlla ci boppam muy mbiram boppam. Li qaada dikrallahi rabbillahu qataan wa la ilaha illa allahu. An tudd Yàlla moo ko moom. Tudd Yàlla léeg-léeg sëñ bi day wax ne man mooy sama jaamu Yàlla, abuduhu bi dikri wa shukuri wa lam yazal bi rafiin shakuri. Moom nag jëmmi boppam ni mu daa tudde Yàlla wuute na ko ñëpp, ndax moom lépp may maase di tudd Yàlla. Ndax dafa wax ne lam yaxfa inda kulli xaasidin xasad kawniya tahira al fuaadi wal jasad yanwi fuaadi al xayra yadkuru lisaan wa yacbudu l badanu rabbi bil xisaan. Loolu wax na ko ci maanaa yu baree bari, ci biir yu baree bari. Dafa wax ne man sama léppay maas yi tudd na Yàlla, ndax sama xol aw yiw rek la yéene, sama làmmiñ it waxtu ne mi ngi tudd Yàlla, jëmm ji yëpp it mi ngi maase di tudd Yàlla, di ko fàttaliku. Yadkuruhu kulli bi hada dikri kulliyati aabidatun lillahi dikran wa shukran ma naxaani laahi kulliyati li dil baraya dhakira. Lépp ma maase di tudd Yàlla. Loolu it lu yéemu la. Teewul itam ñu gis mu koy teqale di wax ne làmmiñ wi dafa sax ci tudd Yàlla. Makkana fi dikri wa qawlil xayri rabbi lisaani. Loolu wax na ci lu bëree bëri, wax ne sax tudd Yàlla mooy samay wax. Qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Cër yi itam loolu lay wax ne samay cër itam dañoo maase sax ci li Yàlla gërëm, waxtu di fàttaliku Yàlla ak di ko tudd. Waxtana fi lwaajibi wal manduubi rabbi jawaarixi maa taadibi tawajjaha al badanu lil mamuuri bihi li wajhi llahi dil umuuri. Àgg na ci wax ne man samay xalaat ak samay wax ak sama jëf yépp ak tudd Yàlla la ak fàttaliku Yàlla la. Fikri wa qawli wa amali ila al baari dikran wa shukran bi iqbaali wa idbaari. Wax na ne aada yi sax bu ma koy def, mbiri aada yi te moom daw ci def lu am solo, lu mel ne lekk ak naan, loolu moom mën nañ ne maanaam daw xawees naa mën wax sax ne daw ko def daanaka, ndax dawut lekk ak lekkam amul solo, ak naanam amul solo, ay nelawam amul solo, waaye teewul nelaw yooyu yëpp dikr la ci moom. Di wax ne shurbi wa akli wa julusi wal qiyaam shukrun wa dikrun ka salaatin wa siyaam. Xol bi itam Sell boobee noonu la meloon ci waxtu ne moom Yàlla kese moo cay rot moom. Waaw, nee na lahu xitaabi wa huwa xibbi jaari wa dikruhu ila fuaadi jaari. Moo tax ñu gis muy sant Yàlla lu bare bari ci ñaar yooyu, ci jëm ci làmmiñam, xolam ak cëram, ni muy fàttali ko Yàlla ak ni mu koy tuddee. Loolu wax na ci lu bare bari, ndax da doon tudd Yàlla ci lépp, bi nutqi wal xatti wal amali bil jasadi. Nee na dikri wa shukri li baaqin la sharika lahu bi nutqi wal xatti wal amali bil jasadi. Léppam da ciy tudd Yàlla, moo xam mbind la wala jëfam wala waxam, lépp tudd Yàlla la. Tudd Yàlla moo doon jëflante gi dox diggam ak boroomam. Ay xalimaam sax wax na ne ñoom am nañ teraangay waxtu dañuy tudd Yàlla, ndax moo leen di jëfandikoo, te ci tudd Yàlla rek leen di jëfandikoo. Faazal xilaami bi dikrillahi muzamanin wa faaza kulliya fi daarayni wallahi. Tudd Yàlla gu sell la daa def, dëkkoon ca sëñ Moor Xari Sill moom Tayba. Gis naa sëñ Cheikh Hafsa, Cheikh Ahmad Bamba, sëñ Cheikh Abi, ñu min ko min sëñ Cheikh Abi bind na ci téeréem bi wax ne sëñ Moor Xari Sill la wax na ne gis na sëriñ bi mu julli gee, toog tàllal ay loxoom, sol lu weex tàll, tàllal ay loxoom, toog bi mu jullee gee ba fajar ci benn jataay. Te loolu mooy ak dundam, loolu ci la dëkkoon moom. Waaw, bërëb bu mën a mas a wàcc itam loolu la fay njëkk a def, julli ak jàng alquran ak tudd Yàlla. Gis nga bi muy nettali yoonu géej gi itam loolu lay wax, day wax bërëb bu ne ba mu demee lam fa taalif ak tudd Yàlla yam fa doon def ci jamono yooyu bi muy dajeek ñoom Jeewal ak feneen ak feneen. Waaw, lil muntaqa wajjahtu fii Ndakaaru dikran bihi xat ku kiwal makaan. Bi mu demee Dakar gis nga dikran bihi. Ba mu demee ca biir tubaab yi itam ak noonu Yàlla yi, dakartu rabbi inda qawmin kafirin waxdi wa qaada li ujura sabirin. Loolu wax na ci lu baree baree bari. Moom danaa wax ne sëñ bi danaa wax ne tudd Yàlla mooy loo xam ne mënuma ko bàyyi, bu ma ko jéemoon a bàyyi du ma ko bàyyi, du ma ko man, du ma ko man. Uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an lahu wa dikrahu la atruku, inni la atruku dikra rabbi li wajhi lkarim wa huwa xibbi. Dama koy def sax ci ba keroog aljana rek. Noonu la ko daa waxee, sa adkurullaha lil jinaani murtadiyan anhu wali qaala ibqaan wa imdaa. Dana wax ne mooy sama kenu li nga xam ne ci lay wéeru, moo tax du ma ko bàyyi. Waaye nag dikroom nag da ko daa jaare ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu yéemu la. Gis nañ mu wax ne zintu salaamayni min al multahadi liman bihi nudimu dikra al ahadi. Maanaam tudd Yàlla gi ñu ngi koy jaar, maa ngi koy jaare ci jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it lu da koy gën a barkeel, ndax yonente bi mooy buntub suñu borom bi Yàlla tànn, nga xam ne jaare ci moom da ëpp solo jaare ci leneen lu may moom. Bari na itam yu mu wax ne ci zikru la ko amee. Loolu mën nañ cee wax lu mel ne wax na ne zikru yóbbu na ma ci almadkuur, qaadaniya zikru ila almadkuuri. Loolu sëñ bi wax na ko, mooy zikr mooy fàttaliku Yàlla ak di ko tudd moo ma yóbbu ci jëmmi suñu borom ja. Loolu wax na ne ngërëmul Yàlla itam ci la ko amee. Loolu am na fu mu ko wax. Wax na itam fi la ci la amee ribx boo xam ni bu rëy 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 la, bu tuyaaba ju rëy ju ko ci suñu borom defal. Lim doon sàkku lépp it wax na ne ci laa ko amee. Zikrul ilahi qaada li muraadi. Wax na ne itam barakatu zikri itam suñu borom jox na ko barkeb tudd Yàlla suñu borom jox na ko. Waaw, loolu wax na ko ci bërëb yu wuute. Wax na ne ya ummuni ridwaanu min kulli wijhatin wali qiida yumnu dikri wal xatti wal qalam. Mooy loolu mas na ko dégg ci ne tudd Yàlla yi nga xam ne moom moo bàyyi ko ci sëriñ bi, boo koy jëfandikoo daa gën a kawe, gën a barkeel, gën a gaaw ndongu geneen tudd Yàlla gu mën a doon. Mooy wali qaada wali qiida yumnu dikri wal xatti wal qalam. Wax na ne njariñ yu baree bari bay amee na ko ci kaaraangeeg suñu borom. Wax na ne àgg naa ci suñu borom ci moom di ma fàttaliku ci saa su ne, ci jëmmi fàttaliku gi ma ko fàttaliku ak tudd gi ma koy tudd. Dakatu rabbi wan nabi wa dakar rabbi ya amri xayra dikrin wa shakar. Loolu wax na ci lu baree bari. Wax na sax ne maarifa ak yaqiin ak wusul yooyu ci zikr laa ko amee.
Dikrul ilahi jaadali bil maarifa wa bil yaqini wal wusuli maarifa. Ngir gàttal rek mën nañu wax ne masalan sëriñ bi dundam gépp moom loolu la, maanaam loolu moom boo koy waxtaan sax da ngay waxtaan lu ñu xam. Dundam gépp tudd Yàlla, maanaam waxuma la moom waaye lu ko jege rek ci tudd Yàlla ngay ne. Gis nañ bi mu ñëwee ba njëreem nga xam ne fi la mujjee, def na xasida goo xam ni muy nuuru daaree ni fii xidmatil xaami anil aaree ni, xasida goo xam ni man damaa jàpp ne da cee tënk dund gi, li weesu ci dund gi yëpp, ci nekk gi mu nekk ci kaw suuf da ko cee tënk. Ba nañ ko ba wax ne bu ma saa wax ne sama téere ba nuuru daaree lañ koy indil, ndax téere dund Sëriñ Tuubaa moo ci daje, nga xam ne téere xam-xam la boo xam ni maarifa maarif yëpp mi ngi ci. Téere xasida goog yi nag boo ko seetloo day mel ne wenn bayit ci la xasida gépp di wër, maanaam xasida gépp day wër, maanaa yëpp day dellu ci wenn bayit, mooy lam wax ne lam tansani rabbi wala ansaak, maanaam mosuloo maa fàtte yow suñu borom te man duma la fàtte mukk. Maanaam li gis nga lim jiital lam tansani, xam nga suñu borom moo ko njëkk a fàttaliku ndax moo ko tànnoon ca ësal, te suñu borom lii ñuy jëf nii mënta jeexital ci moom ay jëfam. Mooy yuhibbuhum moo jiitu wa yuhibbunahu doog a ñëw, radiyallahu moo jiitu wa radu doog a ñëw. Kon moom Yàlla moo njëkk a sopp sëriñ bi, njëkk koo tànn, njëkk koo fàttaliku. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee mënta def, maanaam mëntut a fàtte Yàlla. Mooy lam tansani rabbi wala ansaaka, maanaam jëmmi salaatu yi nekk ci biir xasida gi yoon, maanaam buntu sant la ko def ak cant la. Loolu li may wax ni boo seetloo ci biir xasida di nga ko seet, ndax day wax mboolem yi ko Yàlla taw feexal ci dund gi yépp, day wax ne Yàlla yaa ma ko defal. Yaa man lahu taqdimu kat tamliiki asamtani min dararil muluki, yaa man lahu alxalqu kama lahu al umur kafaytani fadlan ada kulli amir, yaa naafian bi kulla man yazuuru xamaytani ma darrani waziru, yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk, alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika, sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahat wal kablu, sabartani an kulli makruhin. Maanaam mboolem yooyu yëpp day wax ne yow yaa ma ko defal. Sabartani an kulli ma la yanfau min almubaxaati, sabartani ala imtithali amrika, suqta li gayri al ida bi qahrika, qaharta li nafsi, qaharta li hawaay wa sua wal idlaala suqta li siwaay, aawaytani ilayka ya karimu ya baqiyan shukurahu arum, nafayta iblisa wa ma walaahu, raditu anka alyawma ridwana jamii ibadika alkirami ya xayra sami, mallaktani nafsiya, qutta li alxuyura min dunyaaka wa qutta li maa rida thunyaaka. Noonu la ko toppee ba àgg ci li mu wax ne safayta qalbi muslihan musaddidan bika lisaani liya qutta madada, qutta jawaarihi ila al amali alsalihati mukmilan amali, qalbi yanwi alxayra wal lisaanu tanxu lahu al adkaaru wal xisaanu. Doo ko wax nag ne lam tansani rabbi wala ansaaka. Salaatu yëpp nag muy ak cant nag goo xam ni moom lay sante li muy wax. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Bu dee murid yi nag digal na leen ba tey ñu fonk tudd Yàlla. Wax na ne wala zimi dhikra bila israari wala gufulin taalu bil asraari. Na nga sax ci tudd Yàlla, na nga taqoog tudd Yàlla yow murid bi. Am na feneen fu mu wax ne duumu ala dikri rabbin la sharika lahu bima bihi azhaba al ahzana idhaba. Na ngeen di saxal tudd Yàlla. Dafa wax ne sa làmmiñ wi na nga ko wutal benn dëkk ak benn bërëb boo koy tëj, te mooy tudd Yàlla. Wattin lisaanaka ala al adkaar yi. Dara wax ne bu leen neenal yéen murid yi benn waxtu, waxtu yépp na ngeen koy tudd Yàlla. Guddi yi sax na ngeen koy dundal ci tudd Yàlla. Fa dum ala sahari fil adkaar yi. Wax na ne waxtu wu ne na ngay nekk ak baatub laa ilaha illallah. Kun maa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu, laazim li wajhillahi dikrallahi wa sir bi ahmad al alilillahi. Laa ilaha illallah ji nga gis murid di ko dikkar, loolu wax ne sëñ bi bi mu nekkee fii ci Touba wala tàmbale ko ci Daaru Salaam sax, moom ci boppam sax moo ko daa dëbbe nekk ci biir mbooloo mi, nekk ci bitti di ko aw laa ilaha illallah. Moom sëñ bi daa wax ne saw ñam yow murid bi ci gën a neex, te xam ngeen ne li waxoon naa léegi ne sëñ bi nee na Waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam dikr moom la xol di dunde, ndig nga xam ne lekk yi moom la cër yi ak jëmm ji soxla. Sëriñ Tuubaa nag dara wax ne yow sa ñam wi gën a neex def ko muy saxoo tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne yow bul xëccu di jëm ci leneen lu may tudd Yàlla, bul jëw, bul rambaaj, bul wax lu bon, yéeneel yi ñëpp aw yim, te nag bul yàq sa waxtu itam ci lu amul njariñ. Waxtu wu ne del tudd Yàlla te di dimbali ko suñu borom, te bañ a naagu, bañ a naw sa jëf, bañ a gis sa bopp itam. Wa saxix istiaanatan billahi bi dikrihi. Waaw, Sëriñ Tuubaa dara wax ne kiiraay yi nga xam ne mooy yi gën a bon ci ab murit, sàggan ci tudd Yàlla da cee bokk. Moo tax yow na nga moytu loolu. Dara wax itam ne jaamu Yàlla yi ci gën a rëy mooy tudd Yàlla, moo ci gën a ëpp solo. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Sëriñ Tuubaa wax na ne xéewal dafa am xéewal gu ci ne mooy yow booy tudd Yàlla, Yàlla ci moom dalay fàttaliku yow it. Yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yadkuru man dakarahu taxwil aman. Moo tax Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax na ne ku ma saa ñëw ci sëriñ bi dalay jaar ak yow ci yoonu tàggat la ci ñime loola ab xiif, di la liggéeyloo itam liggéey bu bari, waaye itam yan la itam tudd Yàlla gu baree bari nga di ca sax. Moo xam laa ilaha illallah la wala jàng xasida, lu mën a doon, waaye na bari ci yow. Murit foo ko fekk day bari ak tudd Yàlla, boole kook nag beru ak moytub jaxasoo, rawatina jaxasoo jigéen ñi. Sëriñ Tuubaa daa jàppoon ne moom mooy xaasinu dikri. Loolu wax na ne laa yaxtafi ala al baraya kawni xaasina dikrillaahi nuuril kawni. Maanaam moom daf mooy kii wattu tudd Yàlla. Tudd Yàlla bu doon jëmm, ki koy sàmm di ko aar mooy Sëriñ Tuubaa. Gis nañ mu wax ne moom dafa bëgg a tabax njéen ni loo xam ne lépp tudd Yàlla kese lay doon. Saraatu baaniyan bina ad dikri. Maanaam dafa te loolu doon tabax taxaw na ci bu wér a wér, ndax murid yi Yàlla defal leen tawfeex, lu ñu leen mën a wax ñi gën a bari lu ñu tudd Yàlla ci jaam ñi lañ bokk. Yonente bi dafa wax ne buñ toogee fii ci guddi, biddiw yi ni nga leen di séene noonu la waa asamaan si di séene bërëb yi nga xam ne ñu fay tudde Yàlla. Ma ne ko asamaan si da xam naa bu ñu séenee Tuubaa kon xanaa ab galaxie lay doon foofu ci ñoom. Maanaam bërëb bis bu set nga dégg ay jàng, rawatina bis yi ñu tàmbali nga xam ne tey dañuy toog waxtu di jàng xasida ba waxtu wa dellusiwaat. Man fekk naa jataay yoo xam ni lu mel Nuuru Daare, Nuuru Daare ni gën jaaneew 600 salaatu ala bi mi ngi ci. Te toog naa gis naa jataay boo xam ni gën jaa néew jàng nañ ko fa 1000 yoon. Maanaam tudd Yàlla gu bari googu nga xam ne murid yi ci moom yëguñu sax li ci gën a am solo nag mooy yëguñu ne ñoom ñi ngi koy def moom. Loolu am solo la. Te murid boo gis mi ngi ak tudd Yàlla moom, benn mu yor dul maaxuus wala mu jàng alquran wala muy def jàng xasida wala mu boole yëpp nag, loolu mooy sang si moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa la ma waxoon day tabax njënnil tudd Yàlla, saraatu baaniyan binaa a dikri, loolee lu taxaw la, tabax boobu moom taxaw na. Waxoon na itam ne wabni liyal xisna al xasina xaafidan a dikra bi, ñaan na suñu borom mu wattoo ci moom dikr, te loolu it lu am la. Yàlla na ko Yàlla saxal te dara bañ ko gàllankoor. Li qaada rabbillahu dikran lam yura li xeyri daati wa li xeyri lan yura. Wax na ne laka shukri wa ridwaani wa mahmadati ala makatibi dikrin axjalal kutuba. Ay daara yi tudd Yàlla, loolu ñaanoon na ko ba suñ borom may ko ko mu di ko ci sant itam. Ci Yàlla da ko may ay daara, ay bërëb yoo xam ne tudd Yàlla kese lañ fa def. Xam gis nañ lu mel ni daaray kaamil, daaray kaamil ci Sëriñ Tuubaa lañ ko njëkk a xamee ci li ma xam man, ca njaareem, njëkk njaareem sax fii ci Tuubaa, nga xam ne bërëb boo xam ne dañ koo defar ngir jàng Alxuraan kese, mbooloo nekk fa, bi set ñu wàccee kaamil gën jaa néew ñeenti kaamil, bu guddik àjjuma ñu wàcce ko juróom-ñaari yoon. Te loolu ba fi mu ne nii fii ci jumaa ji am na fi, dëkki murit yëpp it boo gisee am na fa li ñuy wax daaray kaamil, nga xam ne bërëbu zikr rek la ak jàng Alxuraan. Moo tax bu xasaayidam yi ñuy jàng te di te jamono ji ku ne gis nit ñi gën koo wut si, donte nag aaja na ñu farlu ci teggi ni ñuy jàngee xasida yi ma waxoon léegi ci tudd Yàlla rek, di ci jël lu yem ak Sa jëmm ak sa waxtu ak sa tolluwaay, te am ci ndigal, laa tafaalu shay'an bi xayri dikri, te bañ a woyofal yi ci des, ndax sëñ bi mbiram menn mbir la mu jàppaloo, loo ci teqi rek bàyyi ya ci des sikk day am. Faw nga am kilifa, faw itam nga kilifa googee maanaam ngay diglu ndigalam wala nga laaj ko ndigal ci li ngay def. Loolu mooy day gën a barkeel li ngay def. Fonk sariya masalan, fonk yeneen yi ci des yépp, boole kook nag dikr bi ngay def, ndax mbirum sëñ moom lépp dikr la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa shadaat. Bindal nañu itam ay fi ne lu mel ne tey Nuur Daarayni ba wax nga xam ne 600 salaatu gën jaanéew mi ngi ci. Bu dee Jaalibatul Maraaxib gën jaanéew 300 salaatu ala nabi mi ngi ci. Te Sëñ Tuubaa wax na ne, te loolu xaddis la, boo jullee ci yonte bi benn yoon, Yàlla ci boppam day julli ci yow 10 yoon. Yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniru birra. Loolu la yonte bi wax ne man salla alayhi salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran. Loolu moo tax loolu ay tudd Yàlla yoo xam ne Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na ko Yàlla nongu, Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na Yàlla defal nu ci nu daje ci ngërëmul sëriñ bi, te lépp di ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké, waxtaan wi am na solo lool, waxtu wi sax des na, waaye li nga xam ne moom lañ amoon doon am yaakaar ci nga indi ko, indi nga ko indin wu kawe njort. Nga ñu doon waxtaanal ci tomb bu am solo boo xam ne bu matoon a bàyyi xel te déglu ko, ndax bari na ñu ci ñu koy def te defin wi mën naa am jàngatuñ ko niñ ko war a defee dëgg-dëgg, muy asikru wasailuhu wa fadailuhu, tudd Yàlla, teggin yi mu war a làmbool ak niñ koy defee ak ay ngëneelam. Loolu dafa doon loo xam ne dafa dëkk ak ñun, wala boo képp koo xam ne jullit nga rek te di jëf yenn jaamu yi mi ngi ànd ak loolu. Moo tax ni nga indee tomb yi, muy tënkal ñu ko ci ñetti tomb wala ñeent. Bi ci njëkk mooy yan jumtukaay la war a àndal ak ngëneel yi nga xam ne moom tudd Yàlla am na ko ak teggin yi. Waaye tomb bi nga xam ne mujj nga ko te mu am solo lool, muy diggante sëriñ bi ci boppam ak jikar. Xamle gi nga xam ne xamle nga ko ci tàmbali bi lan mooy sikru, indi ci ay tegtal yoo xam ne sunu boroom tudde na ko alquran, tudde ko julli, tudde ko xam-xam. Kon xëy na loolu dafay wane ne lépp lu baax rek lu nit kiy def mënees na ko tudde noonu. Jumtuwaay yi tamit nga leeral ñu ko bu baax a baax ci tombum ñaareel bi, wala ni ñu koy defee ak teggin yi nga xam ne tamit ki koy def noonu la war a àndal. Bokk na ci soo koy def nga sellal sab xol ci yéene, jublu xibla soo ko mënee, laab tamit ba noppi it nëbbu ko te bañ cee boole ak ngistal. Moom tudd Yàlla tamit sàkkaluñ ko waxtu wuñ ko war a def wala barab, muy waxtu wu nekk mën nga koo def, waaye am na waxtu yuñ ci gën a taamu, muy suba ak ngoon dañ ko ci gën a taamu, xëy na da cee gën a sakkan. Ci nga leeral ne mboolem borom tarixa yi sax ñu ci bëri wirdu yi ñu ñuy joxe waxtu ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik takkusaan lay gën a law ci mboolem tarixa yi nga gis. Xëy na yenn wirdu yi nga xam ne dañ koy def, moo xam yi ñuy béral la, moo xam yi ñu yelu, ci waxtu yooyu nga koy dégg ñu koy def. Loolu tamit di ay tegtal yu am solo. Mu bari ay ngëneel lool nag. Bokk na ci day Tax ab xol naat, day jox nit ki tamit leeruk xam-xam. Tamit boo koy def yaa ngi jëf ndigalul sunu borom tabaraka wa taala. Day raxas xol, da koy musal ci jàngoroy xol moom tudd Yàlla sun, ndax dana musal jaam bi ci kiñaan, musal ko ci ngistal, musal ko ci déggtal ak jàngoro yooyu nga xam ne yépp dafay gàllankoor jaam bi te mu lëkkaloo ak xol. Day soril nit ki saytaane, day soril nit ki saytaane. Saytaane moom boo bëggee mu sori la rek, sa xool taqool ak tudd Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Day taxit sunu borom ànd ak yow far la, day tax sunu borom ànd ak yow. Day tax tamit nit ki xelam ak xolam du teewlu ci lenn lu dul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, maanaam daf koy sellal ci muy wéetal sunu borom. Day dindi tamit ak naafeq, day dindi ak naafeq ci nit, jikkoy naafeq da koy dañal. Day waral daluk xel, stress yu bari yi nga xam ne jamono ji bari na lool fi mu ne nii ngir crise bi am ànd ak indaale crise ci wàllu économie ak ci wàllu crise xëy na ci diggante nit ak ay njabootam wala nangam, yooyu yëpp tudd Yàlla sunu borom tabaraka wa taala dana tax sa xel di génn ci jafe-jafe yooyu, dana taxit sa xel di mucc ci mbir yooyu. Day taxat jaam bi am ak mujj gu rafet, ndax soo ko taqoo dana tax saa su dogal bi ñëw du la bett, te dana tax sa xol di teewlu sunu borom tabaraka wa taala, dana taxit sag mujj rafet. Nga leeral ci lu am solo ci ne yenn tegtal yi nga xam ne jaam bi da koy def, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne riñaan na, yonent Yàlla Ibrahim wax na ko ne ko boo demee neel sa xeet wi nañ farlu ci di tudd Yàlla, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar. Ndax bépp jaam boo xam ne mi ngi koy def rek yaa ngi jëmbat ay garab wala yaa ngi jëmbat ay garab ci àjjana. Loolu war naa tax kon jaam bi am di ci farlu. Dégg nañ ci waxtaan wi ne ci timit nit ki li muy def lépp ci lu baax rek, moo xam jàng alquran, moo xam jàng xasiida, moo xam salaatu ala nabi, loolu lépp dafay tegtale ab joxañ la ci xeeti tudd Yàlla yi sunu borom tabaraka wa taala. Loolu moo tax nga indi ci teggin yi, ñu sàmmonteeg teggin yi bu baax a baax. Lenn lu nekk rek boo nettalee ni ko sëriñ bi daa defee, kon defe ko noonu mooy gën. Nga xam ne nettali nga léegi ne sëriñ bi bu daa wirdu wala muy def yenn mbir yooyu aju ci boroomam, benn barab la daa toog jublu xibla. Kon dafa mel ne di ko def di dox wala nga di ko def di naan wala ngay lekk bokkul ci teggin yi nga xam ne jaam bi dana dox digganteem ak boroomam bu dee def xeet yooyu. Tomb bi nga xam ne mujje nga ko te mu am solo lool, muy diggante sëriñ bi ci boppam ak sikar. Boo dee xool sëriñ bi moom ci boppam nag, noonu la ni mu mel rek, noonu la yare ñim yar, noonu la digale ay taalibeem mel ni. Ndax wax nga ko léegi ci barab bu nekk ak waxtu wu nekk, ci ay xasidaam, ci ay mbindam, fu mu njëkk a dem fu nekk, yemi njëkk a def day tegtal loolu. Gis nañ ci téere bi sëriñ Mahamadul Maamun Ñang bind ci bi sëriñ bi sañcee Tuuba, wax na ne làkkum ngeer bi mu fi defoon ci diir bu yàgg daana nodd bu waxtu jotee mu noddal boppam, taalibe yi ñëw wër ko mu jiite leen julli, bu noppee mu dëbbe leen sikkar su yàgg yàgg yàgg. Kon dafay mel ne loola kon moom ci jëmmam moo ci daa jiitu ba noppi digal taalibe yi. Boo gisee sunu mag ñi nga xam ne ñoo taxawoon ak sëriñ bi, sikkar doonoon ponk bi gën a mag ci seeni mbir yi nga xam ne dañ ko daa def, te mu yóbbu leen fu sore sore sore. Kon dafay tegtale ne sëriñ bi bokkoon na ci ponk yim daa tërbiya, bokkoon na ci ponk yim daa yare mag ñi. Ndax ni mu leen daa yare, da leen daa yar ci ñu ñàkk jot, fuñ toll ñu ngi def dara, di leen xiifloo, di leen marloo, waaye di leen tuddloo Yàlla lu bëree bëri.
Kon taalibe bi nga xam ne bëgg naa mucc ci lori àddina yi ak nëx-nëxi àddina yi, war naa roy sëriñ bi te def ndigal li, mooy mu fu mu toll nay jàng alquranul karim, di tudd Yàlla, di jàng xasiida, te di lenn lu nekk moo xam werd wu muy jël wala xasiida yu muy jël mu def ci lu tolloo ak sëñ bi. Ñëw na ci ay yoon yoon ci waxtaan wi, muy lenn lu nekk na nga ci natt li tolloo ak yow nga di ko jëf. Moo tax yooyu yëpp soo ko jaaree ci sa sëriñ wala nga jaar ko ci ki nga xam ne mooy xam li sa ruu àttan, nga xam ne da nga koy jaare ci ndigal, dana tax lim lay defloo dana doon lu méngoo ak li nga war a def, ba du fees ci yow bay tuuru. Ba yenn melokaan yi ngay gis léeg-léeg nit nga gis ne kii dafa mel ne lu jël lu ëpp ci mbir yu mu warta jël, ba tax nga gis ko mu mel melokaan woo xam ne ëpp na ci moom. Loola kon bokk na ci. Kon boo dee jàng xasiida wala ngay jël turu Yàlla wala ngay wirdu, nga jëlee ko ci ndigal te def ci lu yem, te yem ci yi nga xam ne sëriñ bi def na ko te mu woyof ci jaam bi su ko dee def. Kon dafa mel ne daal sëriñ bi waxtaan wi am na solo lool te matale, ba nga xam ne suñu ñëwee ci di indi commentaire bu gudd wala taxliix bu gudd, dañuy lëndëmal li sëriñ bi doon wax, te moom ay waxam dafa bëri njariñ lool te nit ñi mën cee jariñu, te tomb bi ñu ko joxoon matale na ko, te it xam ne ak wàllam la. Moo tax sant nañ ci Yàlla bu baax. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak taysiir. Ñi ngi nuyu tamit bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñooy waa daairatu Alwafa, nga bokk ci ñi taxawee liggéey boobu di liggéey bu am solo foofu ci Darou Mousty. Kon ñi ngi nuyu sunu mbokk yooyu yëpp, di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sunu borom mu defal ñu tawfeex ak taysiir. Incha Allah suba kon danañu indi beneen tomb boo xam ne day aju ci wàllu sakaatul fitri wa salaatul xiidayni, maanaa asakay muurum koor ak jullik iit, muy kori ak tabaski. Sunu mbokk sëriñ Abdou Lahad Sané, docteur Abdou Lahad Sané, moom moo koy def incha Allah suba bu 5 waxtu tegalee 30 minute ci jataay bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mbokk yi ñu doon topp yépp ci rajo yi ak télévision yi ak site internet bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فاز الذين حافظوا على سيام